Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Mu nekk benn projet futuriste, ñu tiiree ko ci film bi nga xamante ne moo di Wakanda, génn ci lu toll ci 6 milliards de dollars ngir taxawal ko, muy Akon City. Projet bi nag, bien sûr, ci année bi nga xamante ne moo di 2023 ci la liggéey yu bari waroon a commencé di démarrer, mais fi may waxee yow nii ba tey liggéey bi na mu war a demee dëgg-dëgg demewu ko. Projet bi nag, ni ñu ko tëggee woon mooy lan? Ci biir ville bi nga xamante ne moo di Akon City, dafay am loo xamante ne ab panneau solaire lay doon, c'est-à-dire ay panneau solaire mooy xel di alimenter énergie bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser ci ville bi. Rax ci dolli aussi, ville bi dafay am benn xaalisu boppam, maanaam benn crypto-monnaie boo xamante ne moom la ñuy xel di utiliser ci biir ville bi. Ki nga xamante ne nag moo tëgg projet bi nga xamante ne moo di Akon City, muy wuyoo turam ni Akon, wax nañ ne versé na état bu Sénégal ci lu toll ci 800 millions de francs CFA pour la première fois. Deuxième fois aussi mu versé waat ko lu toll ci 200 millions de francs CFA, mu deseel ko ci lu toll ci 375 millions de francs CFA. Est-ce que loolu moo waral projet bi nga xamante ne moo di Akon City ba tey fi may waxee yow nii avancement bi nga xamante ne moom lañ ciy xaar amaguñ ko? Buñ jógee ci loolu nag, dinañ ñëw ba ci réewum Sénégal, ci coow li nga xamante ne moo am entre nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Kayar ak nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Mboro. Situation bi fan la jógee dëgg-dëgg ba ay jàppante am ci, ba am sax ay gaal yoo xamante ne taal nañ ko, ba ci am ñoo xamante ne sax seen yaram daanaka safara lakk nañ leen? Am na ci ñoo xamante ne bien sûr dañ leen a fekk ba ci diggu géej gi, seen gaal bi nga xamante ne moom lañ yoroon ñu sotti ci essence, ba am na ci ñoom ñoo xamante ne sax jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Fan la problème bi commencé? Incha Allah léegi-léegi, incha Allah dinaa la ko digtal ci actualité du jour.
يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا.
Dama la naan ngiro po njooko yong wala sax ma ne la mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. Di ànd ak mbégte ak bànneex saa su nekk di seq ak yow jotaay yi nga xamante ne yu am solo lay doon. Comme ni ma la ko junjee bien sûr ci introduction bi, ki nga xamante ne moo di rappeur sénégalo-américain muy wuyu ci turu Akon dafa préparé woon ngir lan? Ngir tabax benn ville boo xamante ne ville futuriste la ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. Waxoon nañ aussi ne versé na état bu Sénégal ci lu toll ci 800 millions de francs CFA. Deuxième fois bi mu versé ko ci lu toll ci 200 millions de francs CFA. Troisième fois bi nag war na ko versé ci lu toll ci 375 millions de francs CFA, mais ba tey fi may wax ak yow ni versement bi duggagul. Ville bi nga xamante ne moo di Akon City nag, li muy taaru taaru taaru, wax nañ ne énergie bi nga xamante ne moom lañ préparé ngir war ko ci utiliser mooy énergie solaire, c'est-à-dire ay panneaux solaires lañ fas yéene jëmal ci ville boobu noonu ngir mu alimenter source d'énergie yi nga xamante ne dañ koy soxla. Rax ci dolli aussi mu am benn crypto monnaie boo xamante ne moom la ñuy xel di utiliser ci ville bi. Bu fekkee seetaan ngeen ko, film bi nga xamante ne moo di Wakanda moo inspiré artiste Sénégal bi nga xamante ne moo di Akon, muy musicien bien sûr. Loolu moo waral mu taxaw ne dafay taxawal ville bi nga xamante ne moom lay gis ci film muy Wakanda ci réewum bi nga xamante ne moo di Sénégal. Mu war a nekk ville boo xamante ne normalement war nañ di ko seen à des centaines de kilomètres bu ñu tollee fi nga xamante ne moo di Dakar. Bu ñu xaymaa nag xaalis bi nga xamante ne moom la ñu war a def ci ville boobu noonu ngir mu taxaw, wax nañ ne toll na ci 6 milliards de dollars. Ci atum 2023 bi, bu fekkoon liggéey bi war naa demee ni mu waroon a demee, wax nañ ne waroon naa fekk ñu commencé tabax li nga xamante ne moo di campus yi ak li nga xamante ne moo di centre commercial yi, résidence yi, hôtel yi ak li nga xamante ne moo di poste de police yi ak école boo xamante ne ñi nekk ca ville ba bien sûr foofu la ñuy jàngee, ak centre boo xamante ne dañ fay traité ay déchets, ak benn centrale solaire boo xamante ne mooy alimenter ville bi nga xamante ne moo di Akon City. Mais nag am na ci yeneen liggéey yoo xamante ne normalement ci atum 2028 ci lañ ko war a commencé jëmmal. Bu fekkee nag date bi nga xamante ne ci lañ wax ne ci la projet bi di pare, wax nañ ne moo war a nekk atum 2035. Mais nag mën naa ne am na ci loo xamante ne neexul ministre du tourisme bii nii di Mame Mbaye Niang. Mu wax ne gaa dëgg la, li nga xamante ne moo di pandémie bii nii di Covid 19 amal na retard ci projet bi nga xamante ne moo di Akon City, mais nag yéexaay bi nga xamante ne gis nañ ko ci liggéey bi ak projet bi nekkatul mbirum pandémie bi, xanaa kay leneen la. Ba tey mu joxe exemple, mu ne bu ñu jëlee société bi nga xamante ne moo di groupe Rui, wax na ne dafa waroon a tabax li nga xamante ne moo di complexe d'hôtelier avant Covid 19 di commencé, mais nag wax na ne li nga xamante ne moo di Covid 19 empêché wu ko benn yoon ngir mu mën a finir projet bi ci délai bi nga xamante ne moom la ñu waxoon. Mu wax ne contrat yi nga xamante ne moom lañ xaatim ak projet bi nga xamante ne moo di Akon City, bien sûr dañ ko wutal ay délai yoo xamante ne dañ koo fixé. Dans ce cas là dañoo war a fexe ba ñaari parties yi, kenn ku ci nekk ci ñoom mu respecté délai yi nga xamante ne moom lañ signé ci projet bi nga xamante ne moo di Akon City. Mais nag première partie bi nga xamante ne Akon ci boppam moo ko porté ci ville bi nga xamante ne moo di Akon City, normalement waroon nañ koo livrer ci atum 2023 bi, mais ba fi may wax ak yow nii Amul benn livraison boo xamante ne ñi ngi koy njort. Bu ñu arriéré tuuti nag ci atum 2020, woykat bi nga xamante ne moo di Akon, bien sûr mu porté projet bi nga xamante ne moo di Akon City, tegoon na xeer mu nekk ci Smart City, mu war a toll ci 90 kilomètres ci sudu capitale Sénégal bi nga xamante ne moo di Dakar. Mais ba fi may waxee ak yow nii, amul benn liggéey boo xamante ne commencé nañ ko ci. Mu nekk loo xamante ne nag tiital nañu baree bari que ni projet bi nga xamante ne moo di Akon City du mën a dem fu sori. Mais nag ki nga xamante ne moo di ministre du tourisme sàkku na benn évaluation boo xamante ne dañ koy amal ci fi nga xamante ne moo di Akon City, mu teg ko ci loxo société d'aménagement et de protection des côtes. Wax na ni bien sûr ñi ngi xaar fii ak temps bu gàtt que ñu joxe ay données yu leer ci lan moo waral projet bi nga xamante ne moo di Akon City mu am retard. Rax ci doole aussi mu wax ne am na ci yeneen promoteurs yoo xamante ne zone bi nga xamante ne foofu lañ bëgg a jëmal Akon City soxla nañ ko. Dans ce cas là nag dafa war a pousse wala mu passe. Ñun ñu war a pousse encore une fois ñëw ci coow li nga xamante ne moo am ci nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Kayar ak nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Mboro. Ci guddi le 2 jàpp le 3 avril atum 2023, dafa am ay jeunes yoo xamante ne dañoo ñëw ba ci route bi nga xamante ne moo jëm directement ci commune bi nga xamante ne moo nekk ci Kayar, ñu baare route bi. Bañ fa jógee nag, dañoo dem ci gaal ak pirogue yi nga xamante ne nappkat yi nekk Guet Ndar ak Mboro ñoo ko moom, ñu lakk ko. Rax ci doole aussi ñu jël fa ay filet yoo xamante ne moom la ñuy utiliser pour di napp, ñu taal ko. Wax nañ aussi ne ay jeunes yoo xamante ne ñi ngi bàyyeekoo Kayar, war a am ci lu toll ci 20 ans, dañ leen a fekk ci diggu géej gi ñuy napp. Biñ leen fa fekkee nag, gaal bi nga xamante ne moom lañ doon utiliser pour di napp, ñu sotti ca essence di ko taal. Bi nga xamante ne loolu am na, am na ci ñoo xamante ne sax ci ñoom daanaka safara si xaw na leen a gaañ. Bi nga xamante ne loolu am na nag, bien sûr ministre des pêches dem na ci zone bi nga xamante ne moo di Thiès ngir xool naka la situation yi demee. Am na ci ñoo xamante ne évacué nañ leen, am na ci ñoo xamante ne jamono ji ñi ngi toll ci cas boo xamante ne bu critique la. Am na ci ñoo xamante ne aussi ministre bi ci boppam wax na ne fii ak tey wala suba am na yaakaar ne dinañ leen mën a bàyyi ngir ñu mën a dellu ci seeni kër. Mu tombé exactement nag fi nga xamante ne foofu la ñu war a résumer actualité du jour yi. Ma jox leen dig daje incha allahu taala ba suba bu soobee Yàlla ci yeneen actualité. Commencé naa ko muy histoire jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Incha allahu taala bu ñu continuer vidéo bi ba mat rek, dinañ leen ko publier ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. Mën ngeen ma wax ci commentaire yi incha allahu taala ci ban personnage ngeen bëgg ma nettali leen histoire am entre Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Seydina Omar Ibnu Khattab, Seydina Abou Bakr Siddiq ak ki nga xamante ne moo di Imam Malik. Mën ngeen a voter bien sûr ci commentaire yi ki nga xamante ne moom ngeen gën a voter. Incha allah balaa koor gay jeex dinaa leen expliquer histoire bi, dineen ñaanal aussi koor jàmm.
Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.